Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara Lijjanti Kulli Xayri, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax, di leen baal àq. Comme ni ñu ko baaxee defee, ñu ngi ci seen télé bu mag bi di Lijjanti TV. Ñu taxaw ak suñu benn tout tànk, muy Soxna Xadi Waaj, muy xale boo xam ne ku am pësteef la ci daayira bi ba pare bëgg fa. Soxna Xadi, maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen nuyu, ku nekk sa tur ak sa sant. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan Sëriñ Sidi Muxtaar, Yàlla bàyyi ko fi te yokk ay leeram. Tey nag màggal gi nag, yal nañ ko fekke te tal ko ay déwénti déwénti déwén.
Soxna Xadi, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, maa ngi lay laaj nan nga gisee màggal gi ak nan nga gisee kër gi.
Màggal gi neex na, sell na, ñëpp ñu fekke waat ko te tal ko.
Yow fa Soxna Xadi, kañ nga bokk ci daayira Lijjanti Kulli Xayri?
Yàgg na moom.
Ah.
Waaw.
Yow fan nga dëkk?
Touba Darou Minane.
Touba Darou Minane. Ah, jërëjëf Soxna Xadi ci leeral yi am solo yi. Mu nekk koo xam ne tout tànk la, waaye ku bëgg liggéey bi la. Jërëjëf Soxna Xadi, ñu ngi lay jaajëfal, di la mas di la wax yàlla na nga dund ba nga bokk ci ñi nga xam ne membre yi mag yi di yóbbu daayira bi fi si fu kawe ci barke Serigne Fall. Waxal amin.